Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ñu ngi lay fay bu baax. Mbaa yaa ngi
Mar.
Ousseynou Lo, NFTV Diaspora.
Wàcce sa micro.
Waaw, waajtaay ku ne xam na ne Parcelle ñun dañuy sot quoi. Boo dóoree ci dóor nga fële, Parcelle la ñu dëkk daal, nekkuñ fa woon, mais ñu foon moom mu nekk suñu booy nekk booy bés bi moo tax ñu ñëw assister, xam nga, di ko ñaanal ndam lu sedd bi. Te xamal ne dafa am lu ñu bëri lu ñuy wax ci Ama Baldé, mooy que ne xeex boobu ñuy wax moom laa wax Franc ne ko bu mu ko daw na ko assumé, ndax boo liiree combat Ama Baldé, combat am yëpp ba dernier combat am ak Gris Bordeaux contre Baye Peul rek lañ ci jëlul coup boo xam ne yàqul làmbam, parce que doon na adversaire xam ne bëgg na xeex mais dafa af quoi, xam nga la garde bi day empty toujours. Kon loolu nekkul loo xam ne daw na suñu yaram quoi.
Waaw, del sóoraale micro dañoo tuuti.
Lii di bagarre bi yaa non, definitely bu xeexee day wàcc, bu bëree mu yomb, parce que ñoo ko dàq bële arrière te koo xam ne day jël si ñun ñu am remise boo xam ne nii képp ku ñu ko mës a dóor noyé nga. Kon Franc bu mu daw xeex ko, last advice bu ñu koy wax mooy na am freedom ci géew, na free quoi, bu mu mayil dara quoi. Bu amee freedom ci géew bi moom combat.
Ibrahima. Sa masque bi ngay dindi boo bëggee wax nit ñi dina dégg.
Non, famille mbër daa seen maître Modou Lo fu mu làmp Modou Lo, Franc mi bokk ci benn famille mbër. 13 combats, 13 victoire la def. Boo xoolee parcours Franc moo gën a rafet ko Ama Baldé. 13 combats, 13 victoire. Ama Baldé avant muy def 13 combats daanu na. Yes.
Day xool si, day xool, muy xool si, day xool si ñëw.
Waaw, mais boo xoolee seen palmarès, li tax ñu gën a am confiance mooy Ama Baldé ay naba daan nañ ko, maanaam ñoo xam ne tojatuñu làmb, comme nees daan na ko, guy gi daan na ko. Ñooñu dañoo ñëwoon pour jël seen wërsëg bëre, mais bu ñuy wax mbër dëgg dëgg dëgg, ñooñu ay bërekat lañ, mais du ñuy mbër, du ñuy sàmm, te dañ koo daan. You understand? Kon Ama Baldé amul lenn lu mu def, dañuy xaar ngoon jot ñu dëpp ko ñu si marché. Waaw. Non, laaj bi xam nga di nga laaj benn affaire, empereur bi ñëw ëpp la doole, nga far dëggal sa bopp, te looy bañ mu ñëw aussi bu ko jàppal bés. Waaye bu ngoonee ñu defanteeg moom. Ah, yes. 100% Pikine bu leen voilà, mais 100% boobu bi ko Modou Lo di tas fu ñu nekkoon, Franc mi da koo tasoon, ñëw tasaat contre Sokh. Kon loolu méttiwul. Ah, jéew ba ñoom ñaar a fay ne ñu. Non, gisaguma ko parce que ñu ngi fii, mais dama bëgg rek yem xaar ba ngoon ñu dund. Non, freedom rek li ma ko wax noonu, freedom moom amul benn pression bu mu daal ci géew, na teg lépp xam nga ñëw free daan dem ñu ko si. Non, open de presse ba ña ngi fa woon, dafa mobile. Yeah, li mu yor moom moo ko moom. Ama amul leen lu mu mën a mobile ba ñëw na ko géew dara. Jaajëfal ñu ngi amul problème.
Yaa ngi si jàmm? Jege ñu tuuti ñu waxtaan bo.
Oui, waaw, si kanam rek.
Ah, mais noo gisee làmb ji nag?
Ah, ndam rek, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ah bon?
Waaw, ndam rek, ñun xale bi ñu indi ndam rek.
Incha Allah.
Lépp teg nañ ko ci loxo borom bi, ndam rek. Ñii di wax yëpp dañuy kàcc, xamuñu fi làmb, dañuy tuur rek.
Déet waay, bul wax loolu.
Làmb ni lay demee, su heure dee bu ñëwee bett la. Dañuy tuur rek.
Jege ko rek.
Gis ngeen ba léegi ñoom ñoo nekk noonu di tuur saafara yi. Ah, tey fii ni ma ko gisee nii tey narul yomb. Franc mi nga xamante ne nii moom moo fi war a départ dem arène nationale fii ak ci kanam rek, incha Allah, ay quelques waxtu rek. Ay mbokkam, ay jegeñaalem, ay am di jaamam yëpp ñoo ngi fii taxaw tey pour dimbale ko, soutenir ko mu mën a dem. Franc nag nekk na mbër boo xamante ne nii tey suñ doon wax si ñum daan bëri na. Ki mujjee daan rek muy kii di Bombardier. Bombardier ñëpp xam nañ ne ndaanaan la si làmb ji. Ah, macha Allah. Ama Baldé gis ngeen ko, bëri na fi ak Modou Lo, perte na. Bëri na fi ak Tapha Tine, daan ko. Bëri na fi ak Gris Bordeaux, ah, bëri na fi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Glace baa ngi noonu. Lii yëpp ci ay tettalu làmb la. Lii yëpp ci làmb la bokk. Lii yëpp ay tettalu làmb la. Gis nga glace bi, ay xale lañ koy sarax, ay xale lañ koy sarax. Nga xale Fambele jël na glace bi. Ay xale lañuy sarax glace bi. Sama gaa yaa ngi noonu. Waaw, jege si, jege si. Mais mbër. Mais mbër. Mbër, na nga gisee
Waaw, may ma 2 minutes rek ma ñëw jàmbaar. Man oma man Baye Fall laa. Di ngeen kontaan de. Di ngeen kontaan de, kontaan ndam rek. Waaw wallaay non.
En direct de Franc.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.